Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, ñun la seexu Yàlla yi, man maay Assane, maa leen di ziar, di leen shout out, di leen big up, di leen wax kaña Tigi Right ari.
Ye, assalamu aleykum, assalamu aleykum, ko Ousseynou waɗata min on calmina, ko Tigi Right, ko ɓiɓɓe fulɓe, ko min woni Ousseynou from Jahrat Peul. Yeah.
Ok gen, soo ma laajee ci Tigi Right na la tudd, dinaa sa war a tontu. Tigi Right, Tigi c'est en pulaar, right ci en anglais. Tigi li muy tekki ci olof mooy da ngay nekk balaa ngay def, parce que hip hop munoo ko def te nekkoo. Loolu mooy Tigi Right.
Yeah, ñun rap music la ñuy def, Tigi Right rap music lay def. Donc musique jeexal na wax quoi, amuñu frontière quoi, ñun musique la ñuy def quoi.
Leñolem gonden yo, fulɓe gonden yo, leñolem gonden yo, fulɓe gonden yo. Si en gondi an, jaren yeeso fulɓe. Si en gondi an, jaren yeeso fulɓe.
Suñu projet yi ñu jot a def, donc mooy jaar nañ ci ay cookimaay, def nañu ay pas mal de concours yoo xamante ne dañ doon dégg ay concours di ci bokk. Dem nañu Walfadjri, dem nañu 2STV, bokk nañ ci zone bi pas mal de concours yu bëri. Xam nga, jaar nañ, dañuy teg concert chaque avril, la ñuy teg big concert boo xamante ne moom la ñuy def. Donc bëri na fu ñu jaar foo xamante ne fu ñu ko doon wax dañuy jël temps bi quoi. Donc suñu carrière musicale daal def nañ ci lu bëree bëri, dem nañ ci région yi, dem nañ ci sous région bi, donc def nañu ay label yu bëri yoo xamante ne bokkul. Yeah.
Ok, difficulté yi ñu am mooy difficulté yi artiste di am mooy, xam nga, say petit moyen de bord ngay demee et tout, xam nga, ñu yàgg ko dund muy metti, xam nga, mais comme dañ ko gëm et tout. Difficulté yi d'abord mooy, xam nga, si say propre moyen ngay jël pour def son, si say propre moyen ngay def jël pour mun a def vidéo bu baax et tout, te yaa ma gën a nëw, xam nga, hip hop Galsen, xam nga, waaw, business bu yéeme la, dafa metti, mais en tout cas liñ ci gën a jànkonteel mooy côté financièrement, vraiment c'est dire quoi, vraiment, pour dire vrai.
Yeah, ñun nag Daara J mooy suñu référence ci hip hop. Waaw, ci hip hop quoi. Donc Daara J mooy, xam nga, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ne daal ñoom la ñuy roy quoi. Yeah.
Waaw, ñun dañuy woy ci pulaar, dañuy woy ci olof, dañuy woy ci tuuti français. Waaw, ci langue yooyu la ñuy gën di focaliser wu quoi.
Yeah, loolu nag moom lu am la. Am nañ jabar ñu ñaar ñëpp. Ousseynou am na jabar, Assane am na jabar, ay responsable lañ daal.
Non, même pas. Yow tamit bàyyi geen, yow yaa ngi ruube de. Demeewul noonu de, dañu xàmmee, même suñu doom yi sax xàmmee nañu ah. Waaw, loolu moom mooy loolu quoi, sànni xeer.
Non, ñun nag Yàlla def na famille la ñuy dund. Ñun suñu gàlle, sama néeg ak néegam ak néegu Assane, saal moo dox ci diggante bi. Ku génn ci saal bi ngay dem. Bañ nañ ko ba benn télé lañ def ci kër gi, ndaxte dañuy bëgg famille bi. Yàlla def na nag góor-góor nañu ba am kër, suñ këru bopp moo tax quoi. Yeah.
Yeah, bon, presque mënuma ko wax problème, mais des fois xam nga rek, des fois Xam nga, mu xëy xaw a indi jikko, des fois mu xaw a tàng, ñu tàngal, mais après dalay def ay ree parce que benn seconde lay am wala benn une minute après rombaat ma ne ma: "Mais booy, gisoo fi dara?" Affaire yooyu noonu. Après ça y est, noonu lañ koy dundee, mais dëgg moom bu ñëwee dañ koy waxante moom, waaw, yeah.
Yesaay, comme niñ ko waxee rek, mooy suñuy projet mooy album la ñuy préparer, mais ci promo album bi la ñu nekk, ba tax na ñu ngi ci ay événement, ñu ngi préparer pas mal de organisation yoo xamante ne pour préparer album bi la, ndaxte album bi dafa war a def signe buy wane ne album mu ngi ñëw quoi, yeah.
Waaw, xam nga, ñu ngi d'abord remercier zone 7 bi yëpp, xam nga, 4C yi, xam nga, cat ba cat, bàyyiwuñu kenn. Xam nga, su ma nee zone 7 nag, bàyyiwuma fenn quoi. Di remercier suñu grand yi, grand yi sës si ñun di ñu jàppale. Xam nga, ku mel ne Buubu Sow, benn paa la boo xamante ne mu ngi ñuy jàppale. Xam nga, ku mel ne tey, xam nga, mun naa wax ne benn Sidi Jara mu ngi ñuy jàppale. Xam nga, Amadou Ba, suñu benn représentant politique bu nekk ci dëkk bi, mu ngi ñuy jàppale, ak ñeneen ak ñeneen, ak Tigi Family bi. Tigi Family yi, ñu ngi leen di shout out, di leen big up, di leen remercier parce que sonn nañ ci groupe bi, sonn nañ ci Tigi Rider, sonn nañ ci seex yi. Vraiment, buñ doon lim fii la ñuy yendu. Xam nga, di shout out, di big up Zil, suñu copain, ñu ngi koy shout out, ak soxna yi, ak soxna yi.
Dañ leen di jaajëfal, c'est parce que yéen ay modèle ngeen, ay modèle ngeen. Lu tax loolu mooy da ngeen a osé, da ngeen a ñëw teg fi loo xamante ne Sénégal laa wax, Sénégal boo doon lim benn ngay wax, man pour man, ndax ñun ay artistes lañ, dañuy dem fu ne. Donc dañuy rafetlu seen engagement, dañuy respecter seen engagement, te lépp loo xamante ne xam nañ ko, mën nañ ko, ñun pare nañ pour def ko ak yéen quoi, ndaxte engagement bi quoi. Waaw, donc di leen jaajëfal ci seen taxawaay ak seen engagement daal.